Non seulement di ko jaale nit képp kuy doomu aadama rek, ñu ngi ko koy jaale. Di ko jaale sunu waajur fi nekk muy Dudu Maxtaar ak ay rakkam, yàlla na yan bi oyof seen kaw. Di ko jaale taawam muy Seydina, muy sunu baay. Ñun moom moo ñàkk, mais ñun ñàkkunu. Tënk nga ko léegi ciy wax. Sëñ Ablaye nitu ñëpp la. Maa ngi koy jaalewaat waa Touba, sëñ Mountakha Bachir, sëñ Mbaye Sy Mansour, di ko jaale xalif généraux yëpp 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 yëpp. Di ko jaale président Youssou Ndour Ndiaga ak Bouba ak Abi Ndour ak seen famille bi yëpp, ñu ngi leen koy jaale. Di ko jaale njabootam gi yëpp yëpp yëpp. Di sant Yàlla bu baax comme ni nga ko waxee. Serigne Ablaye sang baa ngi koy wax léegi. Daf fi bàyyi mbalaanum xalifa dem. Bi mu juddoo bàyyam di ko tudd Abdullahi. Bàyyam waxoon na tamit ca ba mu weexee ca, defe naa ca Israël, dafa ini naka man Abdoulaye jaamu Yàlla la. Mu amaat taaw tudde ko Abdoulaye, muy signifié jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu moom la def, di ko def ba ñibbiwaat ci Yàlla. Mu bàyyi fi mbalaanum xalifa boobu, waaye ragal Yàlla baax lépp moom la àndaale dem. Comme ni nga ko waxee léegi rek, sëñ Ablaye, du ma ni nit ñi tiitu na, tiit nañu kay. Parce que moom rek moo fi desoon ci doomu yoon ci Yàlla Isaa ci kaw suuf ci lu wér. Bu nëbboo ñi tamit Yàlla dara dara tëwu ko. Yàlla xam na ni doomu Isaa ibnu Mariam moo ñibbi. Biig bi ñu nekkee ci biir xabru bi, ma tiim ko, dama ne dama geesu gis fi mu tëdd. Ma geesu gis ñeenti doomam yi téere yi waxoon. Ñu tëdd fi muy Al Ousseynou Laay, Mamadou Laay Séni, Baye Abdullah ak sama turandoo muy maam Ibrahima Séni. Kon nga xam ne la téere noonu Isaa dina ñëwaat mujjug jamono jun ñeenti doomam, taawam boobu moo dem tey. Kon
Serigne Ablaye, suñ ko doon bëgg a xam ci taxawaayam ci réew mi, ci demu armeem ak li nga xam ne waroon na ko ci réew mi mu def ko.
Waaw, bi mu waree def yëfu góor, xam nga dem na daara ba pare. Jóge daara dem armée. Bi muy jóge armée, defe naa bi ñu koy waajal moo président Abdoulaye Wade. Ñoom la ñu ñaanalandoo ñu demandoo Ndar. Ba ñu demee Ndar en 49, Seydina Issa Rohou dafa ñëw fekk fi doomam ji tey, mu ne ko, mu tekk loxo bi, mu ne ko bàyyi sa loxo yi dafa sedd, di lu xew? Mu ne ko dama amee gàcce parce que maa ngi toog ci xilaafa ma jot. Waaye capital bi laa bëgg jël andi ma andi ko Ndakaaru. Yooyu yëpp ndonga xam nga Sëñ Ablaye taxawu diini ji, taxawu lislaam. Lu góor war a def, góor Yàlla lu mu war a def def na ko. Yelwaane na, dem na daara, nekk na soldaar, waaye ba joxe cër jotee joxe na cër. Li jafe ci jamono, nit nag dina wax cër nii ci kaw ndax ay nit toog muy wax waxu cër, waaye ci biiram cër nekkul ci moom.
Suñuy wax Serigne Ablaye, relation am ak kilifa diine yi.
Loolu ndigalu suñu borom la. Ñu bëri nga koy wax mais jëfewuñ ko. Muy waxtasimu bi hablillahi jami'an. Gis nga jami'an bi Yàlla dafa ne yéen ñëpp laa wax, mu ne laa tax, mu ne wala tafarraxu, bu leen tàqali ko. Sëñ Ablaye nag farraxu boobu la jël def ka muy defe naa mu dajale njabootam, moo waral ko ñëw ci kër gi. Ci baayam la ko jëkkee, Baay Mansour barka démb la fa jógee, sa baay bu baax bi. Soo demee Yoff, sëñ Moussa Bassirou, sëñ Fallou, waaye doomu sëñ Ablaye am na Cheikh Mbacke, am na sëñ Abdou Lahad Mbacke, am na Alaaji Ibou Sakho, am na Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, am na ñëpp ñu ngi ci biir këram, parce que du waxu sëriñ. Nit ñi ñoo ciy fiir, mais Yàlla moo ni waxtasimu, dafa ne yéen sama famille, dajaloo leen ngeen nekk benn dang. Kuy waxal Yàlla rek, kuy waxal Yàlla rek rek te Yàlla, sëñ Ablaye kese moo ko def ci àddina bi te kenn dootu ko fi defaat. Parce que bàyyi laay benn adresse la am, Yàllaa ko yónni. Looloo tax gars yi des fois du ñu mën a déglu. Ak xan Seydina Limaamul Mahdi, Yàllaa ko yónni. Bàyyi laay ba ko Yàlla yónnee dafa ne kii siiwal sama woote, bis bu ñëwee dinaa si muy Baye Abdullah, mu jël ko. Moo looloo waraloon mu jël njabootam yëpp tudde leen këru diine yi. Loolu moo doon mission ci kaw suuf.
Serigne Ablaye ak bayreem, Serigne Ablaye ak taxawaayam, jiitleeg ay magam Baye Sidi Thiaw, Baye Raan, defar googu Serigne Ablaye nekke woon ci kër gi ak bayre bi ko sunu borom defaloon, defar googu mu nekk woon ci kër kilifa diine yi, nan nga nu koy leerale?
Ndonga lu yaa ngi wax lu jafe, lu tas àdduna. Nit am bayre ba pare gérer sa bayre bëriwul. Ñaare da ngay am sa bayre tas sa kër. Ñaare da ngay am bayre tas réew. Ñaare da ngay am bayre tas àdduna. Sëñ Ablaye nag dafa amoon bayre bi baayam di jël xilaafa gi, booba lu tuuti la. Lu tuuti la sëñ naa ma ñoon jël xilaafa gi, sëñ Ablaye toll ci bayreem. Mais mu takk ndigale seex suufleem di dawal baayam Seydina Mandione. Looloo waral bi maam Njoon génnee àddina, benn baat la wax: ñun ñëpp nañ leen toppe Isaa moo di mag ji ma doy. Bayre boobu mi ngi ko imaam Saxiir moo ko tënk ci benn way: ñun ñëpp nañ leen toppe Isaa moo di mag ji ma doy. Ci gàttal ndong si Ibrahima bu bëggoon yàq day yàq, waaye defarkat la woon. Nit dina wax damay defar ci làmmiñ, mais defar ci sa bayre noo yombul. Sénégalais wala ñun nit dañoo bëgg souvent pouvoir, bëgg daraja, bëgg xaalis. Fii nga toog yépp muy PA yi ba aéroport international Seydina Issa moo ko moom.
Soo demee ba Versailles, croisement Cambérène yi ngay dégg yëpp, turu Seydina Issa Rohou Laye moo ca ne. Bi mu jëlee turu Seydina Issa, dafa jëlaat demaat ba Versailles, jël turu Chérif Abdoulaye def ko ca. Kon kooku su bëggoon tas dina tas, dina jël suuf si jaay ko, lekk ko, waaye ndong ba fii may wax ak yow mënuloo ni birig bi Sëñ Ablaye moo ko fi jaay te lépp moo ko moomoon. Waaye bàyyi na ko ak ñëpp ngir gore, am bayre, respecté ay magam, muy bàyyi Seydi Thiaw, muy bayraan, toppe leen nam leen war a toppe ba tegu fi mu tegu tey. Moo tax bi mu toogee jullee bayraan dafa ni wax jeex na, maa ngi jëfi jëfam jooju. Ca la toog tey 20 at ba dem fekki maamam ak baayam. Yàlla na Yàlla yokk leeram ci barkeb Seydina Limaamul Mahdi.
Maamam tuddoon ko lu jiitu muy ñëw. Ñu gis ni Serigne Ablaye amoon benn taxawaay ci siwal woote wi, samedi bu jot ak dëkk bi nga xam ne fa lay fanaan, dëkk bi nga xam ne fa lay yendu, lépp rek boole ak groupement central ngir mën a matal li nga xam ne mooy mission ci kër gi. Ana loonu ciy fàttali?
Bàyyi laay defe noonu sama sët bii ñëw dina jël drapeau bi, muy drapeau laa ilaaha illallaah bu weex bi. Du caagi ni nit ñi ku ne da nga yor drapeau, mooy c'est symbolique, ñu sol yu weex topp dëkk yi. Sëñ Ablaye, li ma gën a jaaxal ndongo ci moom mooy Casamance, nan la defa dugg fa. Man demoon naa Casamance ba ñuy taal Bombay ca place de Gao, j'étais là-bas, maa yor micro bi, maa sikar Bombay yi daal. Keroog wóor na ma ni bu du woon missionnaire ñun ñëpp fa la ñuy des. Mu dem Casamance, dem Kaolack, dem Ndar, dem Gossas, dem fépp. Relation ak Touba 42 fois màggal mu dem ko Tiwaawan kazalika. Alaaji Abdoul Aziz Dabakh ne woon na ko fu l'islam teye boo fa xoolee l'islam jama Ablaye jógal nga wax. Sëñ Abdoulaye da daan bàyyi journaliste bi nekkoon RTS bu tuddoon ëllu, moo fi nekkoon di journaliste bu màggalu Touba jotee cérémonie officielle, Baye Abdoulaye dafay jox Serigne Ablaye micro bi ni ko waxtaanal. Relation yooyu ndaka tasoon ci àddina bi yëpp la ka maamam santoon, billaahi def na ko. Dajale na mbooloo mi, kenn tasul, kenn xuloowul, ba l'islam nekk benn buum, nekk benn tabax. Loolu yëpp liggéey Sëñ Ablaye la, moom la tasoon ci àddina bi ba tey jii mu dem tëddaat sa maam Sëñ Ablaye kay defar na ba dem. Yàlla na ko Yàlla ak maamam teeroog baayam ci barke.
Sanga bi, sa kàddu gu mujj.
Ah, ndonga di wax umma islam bi, feebar bi fii nekk Yàlla na ko fi Yàlla jële, mais am na feebar yu ko gën a garaaw, feebaru bañante yi moo gën a garaaw coronavirus. Bis bu ne ma wax coronavirus yëpp ci yam. Corona yi ne ci xol yi nañ ko dindi ba pare, bàyyi bañante bi, bàyyi jëwante bi, bàyyi lekkante bi. Lekkante bi raay famille yu bëri tas na ndax daraja yooyu la nit ñi war a bàyyi. Li ne ci réew mi gars yi xam nañ ko, feebar la yu nekk ci ñun, kenn mënatul digérer kenn, yàq lañ fi nekk, nekk ci TikTok bi di saagante, amul solo. Nanu bokk ndey bokk bàyyi te bëggante te soppante. Billaahi suñ ko deful ci coono rek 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 ci mu duñ ci jóge. Sëñ Ablaye bàyyi na fi way wa nga xamante ni man mii di doomam, man mii di doomam di dem fu ne, di dem ci géew yi, xam naa li ma xam. Bëggante daal mooy moo nu war. Waxuma la ay doom, umma islam yëpp laa wax, nanu moytu daraja yi te soppante, tey waxante lu baax, xam ne Yàlla rek a fi ne, kenn new fi. Billaahi wallaahi lii gaa yi taxaw di xuloo naan fii ñoo ko moom, danoo juum, dañoo war a dem ci armée la, kenn ku nekk naan fii ñoo ko moom, parce que foofu la ñuy mujjee ji. Balaa boobu nag nañu ko defar. Yow mii taxaw di wax ak man, da nga baax te da nga nekk ci liggéey, waaye da nga waroon toog tey ñu naan sigil ndigaale, parce que ñoo bokk baay bi, ñoo bokk kër gi, ñoo bokk maam ji. Waaye suñu xol sedd na ndong di ñaanal umma islam bi yëpp, Yàlla Yàlla def jàmm ci àddina bi yëpp rek. Seen TV, sama mbokk yooyu, suma xarit yooyu nga xamante ne damay bañ wax rek, waaye ku ma xam rek xam nga ni Bougane Gueye sama waa sama lépp la. Bañ na ko sax ñu baal ma, ñu baal ma, waa TFM dañoo baal. Léeg-léeg bu koor gi ñëwee danaan daan ma naan na ma gars yi bàyyi ma dem grand plateau rek ñëwaat. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, lu am ci kër gi mu ñëw fi, moom it sama soppale ba barka démb rek ñu ngi waxtaan, moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm umma islamique bi yëpp, Yàlla fóot suñuy xol tamay nu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ay ca loolu nag moo nekkoon déclaration wu Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye, ñu koy masaw moom itam bu baax a baax a baax. Kàddu yi rafet na lool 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 lool. Oustaz, xanaa rek ma bàyyi la ak moom sa seex la.
Waa kii moom li ma la wax sànq rek la, fa bàyyi ya, fa maam ya tegoon tànk ya, fa la bàyyam bi tegoon tànk. Waaye fi way juróom yi tegoon tànk, moom Ibou Sini Thiaw Laye teggee gu fa tànk.
Dëgg la.
Tey ndaw la, mag la, kilifa la goo xamante ni tànt bu mu dugg, képp koo xamante ni am nga cofeel ci magu réew mi, gis ci sa bopp.
Dëgg la.
Te damay faral di wax ni Baye Abdoulaye Thiaw, bu ko mag ñi, bu ko ndaw ñi mujjee ñëw réeree, nañu xool Serigne Ibou Sini Thiaw Laye mii. Jikkoy way juróom la yor.
Dëgg la.
Ci mbaax, ci yaatal. Demal nga topp ay vidéo am sànq, dégg nga ci wax ji mu ngi wax bu am solo. Nee na am na feebar bu ne ci réew mi, ñu koy wax corona. Waaye nee na corona bii li muy garaaw garaaw garaaw, am na feebar yu ko gën a garaaw.
Dëgg la.
Xam nga ajaratu daba mooy yen? Mooy feebaru iñaan, mooy feebaru soxor, mooy feebaru yàqante.
Tey da ngay xool sa nawle boo jaaree côté bu ne mënaloo ko nga tuumaal ko. Te gis nga Ibu, yonente bi daa garaaw de, xam nga lu wax? Nee na foo fekk ku añaan du avancé.
Dëgg la.
Alxasuudu ku iñaan lay suudu du avancé. Bi ci des yonent bi ne xanaa xamoon gis nga olof nee na bu sa teraanga yokkoo say noonu yokku.
Dëgg la.
Yonent bee ko wax. Xadis la. Utlubul xawaaija bil kitmaani. Yonent bi nee na Ibu, bu fekkee da ngaa war a jënd oto bu ko wax.
Dëgg la.
Nee na demal ba jënd ko ba pare nañ xëy gis ko ci yow. Bu fekkee ne da ngay fondement bu ko wax, nëbbu ko. Ñu ne yonent bi lu tax? Mu ni fa inna kullu zi ni'matin, borom teraanga boo gis maxsuudatun dañ koy iñaane. Fondement ba fa nga ko def, am na koo xam ne bu xamee koñ ba mu nekk day wuti sëriñ ni ko dimbali ma, daba ñoo bokk benn baay, bu tabaxee sama gàcce la ndax sama nawle la, wala ñoo bokk koñ bi ñu nekk, wala ñoo juddoondoo. Ibu Ndim man ak moom ñoo nekkandoo woon xale, mu xëy nekk ci télé bi, kenn xamut looy fayee ko, day waaj a jënd oto, dimbali ma ngir Yàlla, fexeel ma ba bu mu jënd oto bi, mbaa bu ko jëndee may ma xaatim boo xam ni, wala may ma ndox moo xamante ne bu ma ko sotti ci ponoom bi, bu oto bi arrière dootul avancé ba yomal xiyam. Nabi nee na utlubul xawaaija, bu ngeen di sàkku aajo yi, bil kitmaani, dee leen ko nëbb.
Dëgg la.
Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa inna kullu zi ni'matin, borom teraanga boo gis maxsuudatun dañ koy iñaane. Ba mu koy wax jees neen xewul de.
Déedéet.
Ba mu koy wax feeñ tele xewul de. Loolu la ku tedd ki doon waxtaane léegi di Sëriñ Ibou Sini Thiaw Laye ci melokaan yi way juram yoroon. Waaye ku soxor ndax di nga dem ba kër Sëriñ Mansour, kër Sëriñ Babacar di fa tuddee doom?
Déedéet.
Di nga dem ba kër Sëriñ Touba di fa tuddee doom?
Déedéet.
Ngir lan? Ñooñu ñëpp wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñëpp téye ci buumuk Yàlla gi te duñu tàqalikoo. Te dinaa la xamal dara nag, fii foofi dem ñu xeeb la ba mu des nga bokk ci laayeen yi. Laayeen yi rek ngay dugg doo xam sa sant. Laay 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 Maxtaar. Jigéen ñi moom la ñuy demee marché. Góor ñi moom la ñuy demee ci biir géej gi. Xale yi moom la ñuy fawee ci koñ ya. Lay la ila la lay la, loolu rek ngay dégg ci ñoom.
Allo.
Doo dégg mukk noo sant.
Turu Yàlla rek la ñuy dundee.
Ku la nuyu ni la laay laay Maxtaar, loolu la Sëriñ Abdoulaye Thiaw incarné ba ni muy jee boromam.
Ay caajaratu.
Boo toogee sax télé amul borom kër, am na ko dugg.
Ndeysaan, waaw, ba tey rek mën nañoo wëy di dugg ci 88 628 89 90 ñu bës 2 wala 88 628 28 28. Ñoom itam bu ñu amee ay témoignages yoo xam ne nii bëgg nañu koo fësal, ñu fësal ko.
Li nga wax léegi dafa daw sama yaram. Ci laay ni rek ngay dugg, du am géwël, du am géwël, du xàmmee kenn, lay waxtaan rek la lay waxtaan. Am na sax dégg naa mbir mu ñu def, soo toogee sax sëyoo, toll nañ benn période.
Taalal, taalal, taalal micro bi.
Soo toogee sax sëyoo, toll nañ benn période boo xam ne dañuy ñaan képp ku bëgg rek ñu boole ñëpp daal di may.
Promotion bi.
Promotion bi la.
Allahu akbar.
Promotion bi la, dañuy xool ñi amul borom kër te bëgg. Xam nga ñoom booy doog a juddu nekk xale bu jigéen ci ñoom dañ lay maye. Boo demee ba màgg ba toll ci sëy, kiñ la may bu dee neex na la ñu bàyyi leen ngeen sëy, fekk joxe woon nañ can li. Bu dee bëggoo ñu tas sëy bi, bàyyi la nga xool koo bëgg.
Allahu akbar.
Promotion bi at bu jot ñu ne ay ca nañ teg jigéen ñi bëgg a sëy ak góor ñi bëgg a takk nañu daje, inscrire lay doon.
Dëgg la.
Da ngaa bëgg a takk, ane ki nga bëgg a takk, ngeen ànd ñëw, fekk way jur yi d'accord nañu.
Dëgg la.
Buñ ko dee def mooy gi wàññeeku.
Day sax.
Allahu akbar.
Te itam yaru nañ yaru goo xamante ni dégg goo fi coowal tariixa dégg leen ci ñoom.
Déedéet.
Mës ngaa dégg laay nii ci dara?
Déedéet.
Te itam nag naa la xamal dara, bu ñoon kenn ku ne na ñibbi. Nga takk say bagage jëm Touba, ma jëm Tiwaawan de.
Dégg naa.
Ñoom ñoo moom réew mi, Ndakaaru gii.
Loolu am.
Ñoom laayeen yee ko moom.
Loolu am.
Waaye li lay wan ni ñoom woote wunu tariixa ndax diiney maam Limaamu.
Dëgg.
Tax na ñoom ku ñëw ñu boot la.
Dëgg la.
Boo ñoom rek ngay dugg seen biir, appel jot nga dégg ñu way wayu Tijaan.
Dafa mel ni Dafa mel ni am na Ligne bi 88 628 89 90, allo.
Ku ñëw nañ ko jël.
Ayca woyal mel ni.
Ñoom rek ngay gis appel jot ñu way wayu Tijaan nga jàpp ne ay Tijaan lañu.
Allah.
Ñu way wayu murit nga jàpp ne ay murit lañu. Ñu bégal ñëpp ba ñëpp bég, ñoom ñu doog a dellu fa ñu bokkoon nag.
Allahu akbar.
Way laayeen, xam nga nag Seydina Limaamu bindul. Annabil ummi yu la, mooy le prophète la ñuy wax ignorant.
Ignorant.
Waaw, mooy koo xamante ni tey mënul woon bind turam comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi turam sax mënu ko woon bind.
Allahu akbar.
Xam nga ajarat dabalu ci Yàlla na moon. Day bañ diw ni nabi maa ko jàngal yonent bi.
Dégg naa.